Salaamaaleykum sama gaay yi, dal leen ak jàmm si Amdy Kha Tech. Tey damay ñëw ak yéen si naka ngay jëlee sa compte Wave, collaborer ko ak sa banque quoi, banque bu mu mën a doon quoi. Naka ngay jëlee sa Wave, nga xam ni bu la neexoon tey jii li nekk sa Wave da nga koy def si sa compte banque sans nga déplacé wu quoi. Li nekk sa compte banque, bu dee am nga application banque bi quoi, di nga mën a jëlee foofu nga yóbbu ko sa compte Wave. Maanaam naka nga ngay collaborer ba nga xam si ni mën ngay def ay sa transaction si sa téléphone. C'est trop facile. Léegi da ngay ñëw, boo tijjee sa Wave, nga dem fii ñu la defal banque, foofu ngay laal. Léegi danay indil banque yi nga xam si ni mën ngaa collaborer ak ñoom ak Wave yi collaborer ak Wave yëpp. Tey nag damay ñëw ci CBAO quoi, ndax am na banque yoo xam si ni faaw nga dem ba ci banque bi wan leen ab am code boo leen wan ñu kii ko, mais am na banque yoo xam mën nga kaa collaborer direct ak sa Wave. Léegi bu dee CBAO bi moom, maanaam bii faaw nga dem si kii bi, code bii nii ngay dem joxe. Xam nga sa Wave ngay connecté nii, code bii nii ngay jël dem si sa banque nga jox leen ko, ñu tijjee ko si code bi. Maanaam boo demee sa banque, boo leen joxee code bii rek dañ koy moom.